Waykat baa ne woon mën nga ci bii boor, mën ci bee boor. Tribune yéene kaay ne ko Macky Sall jaaxle na ci bii boor, jaaxle ci bee boor. Yéene kaay bi dama xam ngeen géej mambulaan. Macky Sall day lu toll ni géej mambulaan la gàddu ci problème jamono ji. Problème mu réew mi moo daal di wër ndomb président Macky Sall. Yéene kaay bi dee média bi ne 2 at gannaaw palaatam moom président Macky Sall, daanaka mën nañ méngale li muy dund akub jaxaan na ma ci réew mi, ndax réew mi moom fi mu ne benn lam la yënguwul, yaram mu màggat la, foo lamb day métti, jafe-jafe yaa bari, te dara dara ci réewum Sénégal doxul. Président Macky Sall daanaka lay dox ci moom bariwul, ndax gannaaw réew moo xam ni metti na lool. Tribune ne ma ay yaakaaram ci wàllu politique dafa daal di yankeeku. Élection locale yi gën ko firndeel ak ñàkk goo xam ni moom président Macky Sall daal ñàkk na ko ci Ndakaaru, ñàkk ko ci Géejawaay, ñàkk ko ci Jurbel, Kaolack, Thiès, ñàkk ko it ci Ziguinchor ci élection locale yi. Fekki nag réew moo xam ni askan waa ngi sëngeem akum jaaxle, xiif lekk fi nekk fi doom bu góor. Las yéene kaay na ma jàng fii nekk fi doom bu góor. Fi mu ne crise bi am ci biir njàng meeg njàngale mi sori na sax ak luy jeex. Yéene kaay bi ne ma syndicat yi daal dinañuy lancer seen juróom-ñeenteelu plan d'action. Ëllëg lañ ko war a tàmbali. Tey moom naes jàng dina am ci réew mi, waaye fii ak àjjuma bu leen yóbbu ndongo yi jàng du am. Sud Quotidien ne ma syndicat jàngalekat yi ak gouvernement gi am na déggoo gu waroon dox seenu diggante ba ñu lal taabal façon yéene waxtaan. Nguur gi nag defal leen juróom-ñett ci proposition ci loo xam ne la cay tukkee ci alal. Sud Quotidien ne ma dina toll ci 69 milliards. Syndicat yi ne leen lekkatu kese naxuti béy, lii ñu leen di dig daanaka pour xëcc leen rek le dalul xel. Moo tax it delloo nañu buum ca mboy mboy ga, fas yéene delluwaat ca grève ga. Le Soleil yéene kaay ne nguur gi kay daal dinay sàkku ci jàngalekat yi jébbal leen koppar gu toll ci 69 milliards, waaye jàngalekat yi dañoo xeeb lu ni mel. Pedre Ndiaye ci lii Quotidien ne waay waay jàngalekat yi ak nguur gi dañoo war a déggoo ci seenu biir, ndax déggoo googee mooy tax suñu doom yi dem jàngi. Suñuy doom jaaxle nañu, suñuy doom bëgg nañ jàng, suñuy doom ñooy suñu yaakaar ëllëg, kon juboo moo leen war. Le Soleil yéene kaay ne ma ña ngay ñaxtu de. 24 heures ne ma en tout cas président de la République Macky Sall bu waxul ci salaire yi tey dina ci wax ëllëg, ndax nag lépp loo xam ne dañ koy dundee yokku na ci réew mi am na. Xiif lekk fi waxoon naa leen ko waxati ko jafe na, ndox mi seer na lool, courant gi seer na lool. Macky Sall la ko war kay mooy jamono ji yokku salaire yi nag, ndax gaa yi mën a dund, ndax nag du jàngalekat ci kese de, ñépp ci réew mi fi mu ne ñoo daal di sëngeem te lay yëkki seeni mbagg, yëkki waat seeni yaakaar ci président Macky Sall mooy mu yokku salaire yi. Xool nag nees def ba dund gi amuk wàññeeku. Le mandat ne président Macky Sall day wax ji mooy tey na Bamba Fall ci loxoom, suñu jàmbaar yi it ñu jàpp leen, fas leen yéene nag bàyyi ni ki tey. Laas ne ma ko wax lii day wax la ca des. Élection locale yi ba tey jeexagul. Benno Bokk Yaakaar ca Kaolack dañoo jàpp ne ab dil dafa am diggante Serigne Mboup ak Mariama Sarr ngir mu jébbal ko mairie bi. Vox Populi ne en tout cas opposition bi ma ngay waajal de dem ca Saalum googee. Khalifa Ababacar Sall, Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias ña ngay takk seeni kaaka ngir dem ca Saalum, ndax la fa am ëpp na tës. Bengelloune mi nga xam ne moo gagné conseil départemental ba la ñu ne duñ ko installé, ndax nag dañoo defu recours, njortu ne moom Bengelloune gañewul élection ya. Préfet ba dàqub installation grand place ne ña nga doon installé maire bu bees bu Sangalkam, waaye Omar Gueye ak waa Benno Bokk Yaakaar ba tey gisuñu maire ba. Grand place ne ma lii mooy maalaw gisul raay ba ba tey. Direct News ne ma am nay ministre yoo xam ne guddee nañ de, kenn mënu ci dara, te nag boo moytuwul jafe-jafe daañu ko am bu dee dinañ duggaat ci gouvernement gu yees gi. Abdoulaye Diouf Sarr, Direct News ne ma ñaari défaite la am, dañ koo daan ca Yoff ga mu dëkk, daan ko ci wil bu Ndakaaru, ndax sénégalais yu bëri nag ñoo daal di sanctionné Benno Bokk Yaakaar. Lébu yi woteel Barthélémy Dias muy Ngor, Yoff ak Wakaam. Omar Gueye moom ca Sangalkam jàppoon na ni moomeelam la, ñu daal di ko fa dóor ba mu tëdd. Ministre bii di Amadou Xot Bara Gaye daal di koy toroxal ca Yëmbal. Le Quotidien ne bu doon ab crédit la ñu am day ngir bëgg woote allié yu président Macky Sall moom seen yos jeex na, te boo moytul gouvernement gii di ñëw duñ ca bokk, muy Parti socialiste, mu di AFP wala it réew mi. Président Macky Sall fonkoon na leen, waaye boo moytul seenu nguur jeex na. L'Indépendant ne président Macky Sall day fi mu ne gisul lenn lu dul soppi gouvernement gi, waaye nag am na cay jafe-jafe ca boobu la coppite, ndax président Macky Sall daf fee bëgg andi nit yoo xam ne daañu wàññi jafe-jafe askan wi, yombal leen seenu dund, waaye tam ca wet ga wàllu politique tënk na président Macky Sall. L'évidence yéene kaay ne am na ci ministre yoo xam ne day bu leen yeboo takk seeni kaaka te xam ne duñu bokkaat ci gouvernement gi. Am na ci DG yoo xam ni def nañu ndam lu rëy, ñoom it mën nañu waajal seen bopp te xam ne daañu bokk ci gouvernement gi. L'Observateur ne gouvernement gi day la ko yeexal jamono ji du lenn lu tul wutu premier ministre, ndax nag faaw ñu am premier ministre fi mu ne ngir nag mu mën a xëcc ci ministre yëpp, mën leen ñaax ci liggéey bi, gaa yi doon benn. L'Indépendant ne booba day maire ña ngi leen di installé rek ci Gueule Tapée Fass Colobane, sous préfet Djibi Diallo installé na Abdoul Aziz Paye ca Guédiawaye, Ahmed Aïdara juboo fa ak Aliou Sall. Las yéene kaay ne ma Abdoul Mbaye booba ma ngay woote wallu ñu bañ ko seyal maintenir ko législative yi. Yéene kaay bi ne ma ña bokk Benno Bokk Yaakaar day ña ngay dajale seenu bopp ngir am ndam lu rëy ci yooyu les élection. Libération ni ma passeport diplomatique yi day coow la jeexagul. Borom salon de coiffure bu mag lañ ca jébbal daal dinañ koy jàpp mu taqal kenn koo xam ne ma nga nekk ca bureau yi defar.
Passeport diplomatique ya. Tribune yéene kaay ne ma ku wax lii wax la ca des de. Nañu wax nag ca kër yi nga xam ne jeex na tàkk ca nebbe, juróom ci kër yoo xam ne lakk moo leen jeexal tàkk tàkk. Tribune Sport ne ma boobu day Modou Lo ma ngay waatal jaxaan na ma Ama Baldé, xamal na ko ne songook yow moo tere ma dóor la daan la. Ama Baldé mel ni ku faalewul loolu, xamal Modou ne ko jël bi ci yow laa koy xaar te ci yow laa koy amee. L'Observateur ne ma waxtu ba nga xam ne Sénégal gagné woon na Coupe d'Afrique, gaa yey jubilé, juróom ñaar ci xale ci Tëngéej dañoo fekk xale bu jigéen boo xam ne mënta waxta du dégg, ñu daal di koy sàkku, juróom ñaar sàkku benn. Bu leen fàtte ni coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat. Yendu leen ak jàmm.
Jaajëf Mantulaay ci bundoo, jaajëfal leen bu baax ci teelu bi la jotaay xibaar fii lanu ka ndar keppe. Yacine ñëwaat ci waa si tali bi saytu dem bentik bi ñëwaat.
Jàmbaar day dina jafee gis lool. Critique yéene kaay ne ma sunu jàmbaar yi day libéré nañ leen, libération goo xam ne nag daanaka propagande moo ca am, ñu siiwal ko, gaa yi yëg ko, mel ni daal ku bëgg a weer sunu jàmbaar yi. Sud Quotidien ne sunu jàmbaar, sunuy soldaar, sunuy jàmbaar ñu ñuy aar, sunuy jàmbaar yi day niki démb daal dinañ leen di libéré, waaye libération gu doy waar, ndax seeni gilet pare-balles, seeni casque, waaye tam lépp loo xam ne yoroon nañ ko ci munition nangu nañ ko. Tribune yéene kaay ne ma sunu jàmbaar yi day jàpp nañ leen, juróom ñaar la ñu woon, waaye teggi nañ leen loxo. Gaa yu CEDEAO yi nag ñoo wax ak Salif Sadio ba ko ba mu nangu ne dina bàyyi suñu jàmbaar yooyee. Salif Sadio gannaaw ba ni bàyyi jàmbaar yi moom nekk fa woon, waaye nag suñu takk der l'armée bi bàyyi nañu xel lool bàyyi gi nu bàyyi suñu jàmbaar yi, waaye tam anam bu ñu leen daal di bàyyee. Yéene kaayub dee média bi ne ma terewul ña nga xam ne ñooy gupp garab yi foofee ca Casamance duñu leen may jàmm, duñu leen may salaam. Tey la waalo aay ci dëggkatu garab yi. L'Observateur ne ma nguur gi kay mujj naa négocier ak MFDC ba ñu bàyyi suñu soldaar si, waaye la ca yéeme mooy ñoom rebelle yi day seeni arme de guerre doy na waar. Loo xalaat ci xeetu ngànnaay gu kéem taana yor nañ ko niki démb. Lo mandaane loo ci mënti déggit, jàppali seen bakkanit mu ngi ci xottu gerte de, ndax dil ba nga xam ne am na ca jamaa werte wa di garab ya nekk ca Casamance, soo moytul léegi mu kalaate. Booba élection locale yi jeex na, ña ngay installé maire yi. Tribune yéene kaay ne ma ca Foundiougne maire ba lakk na, ñu daal di fay teg loxo Lamine Ndiaye mi nga xam ne moo doon leader nekk tête de liste bu benn coalition ci élection locale yi foofee. Libération ne ma waxtu woowu ca Géejawaay de seddoom suuf moo fa am. Gaaya nag laataa ñuy dem caxat-caxatee nañu suufas Géejawaay gi ba mar day taali. Conseillers municipaux yi nga xam ne ñoo fa nekkoon ca commune yeeg département bu ville ba, ñoom ñëpp ku ci ne am nga ca parcelle, ña bokk ca nguur, ña bokk ca opposition, ku ci nekk nag ci suuf jox nañ la sa notification am sak suuf. Agent municipaux yi nga xam ne ñoo fa des ci Géejawaay day ñoo mer ba futtu, ndax nee ñu séddalim bukki lañ ko def, bii bukki bii njuur bi sàmb. Source aanema kaay ma leeral la sunu gaynde yi nag fan lañ leen di compal as suuf ca diggante Ngor ak Almadi. Ab titre foncier la boo xam ne 800 hectare la, 120 njaboot yanu nangu woon seenu kër sa Tobago, foofa lañ leen di jox suuf. Waaye projet immobilier bu rëy biñ fi doon coow bu CDC it foofee lay amee. L'évidence yéene kaay ne ma kan mooy doon premier ministre? Mbaadu président Macky Sall dafa gis ab meseem. Critique yéene kaay ne ma en tout cas moom Amadou Ba, poste premier ministre bi day mi ngi koy romb nii mu koy xool te mënu cee jot. Dakar Times ne ma loo ci mënti déggit saa si tembe ak fi mbir yi toll, président Macky Sall day moo lank ne du tabb ab premier ministre. Direct News ne ma ngalawaay buy tabb premier ministre na bàyyi xel lii may bëgg limal président Macky Sall. Sénégalais yi dañoo bëgg gis ab premier ministre boo xam ne day doxal mbir yi. Dakar Times ne ko wax ko ci kaw, ndax fi mu ne Sénégal lépp taxaw, dara bougéwul benn lama. Direct News ne ma soxla nañu ab premier ministre boo xam ne xelam ak xalaatam dana ëmb ñëpp, rawatina ndaw ñi, ngir nag buñ ko xoolee askan wi mën a am xel mu dal. Yéene kaay bi ne li tax ma wax loolu mooy ndaw yi day seenu ñaxtu ak seenu bëgg-bëgg ci réew mi mi ngi yokku saa su nekk, yuuxu nañu wallu fu ne te dara soppeekuwul. Bëgg nañu ne ab premier ministre boo xam ne saa si bu ñëwee coppite daañu ko nemmeeku ci réew mi ak lépp lu ko wër. Waaye tam gannaaw coronavirus bi, bëgg nañ ab premier ministre boo xam ne day bu ñëwee dana dalal xel yi ci jafe-jafe yi nga xam ne ñi ngi koy nemmeeku ci réew mi ak ci biir Afrique. Bëgg nañu it ab premier ministre boo xam ne day boole te du xaajale. Réew mi quotidien ne doyen Adama Gaye day ca keer ga mu doon dem dañu ko faa dàqee ni ko doo fa dugg, te jàpp na ni loxol président Macky Sall génn ci. Waxtu woowu kay jàngalekat yi ñu ngi ci guddi gu bët setegul seen diggante nguuru Sénégal. Tribune yéene kaay ne ma ministre Samba Sy mi nga xam ne moo yor xëy mi xam le na ni waxaale daal duñu ko dëkkee ak jàngalekat yi, te njortu nañ ne saafara léegi mu am ci. Vox Populi ne ma Mohamed Diagne, porte parole bu ministère de l'éducation, xam le na ni ñoom ñaar ñëpp xanaa kenn du nangu année blanche am, muy nguur gi ak jàngalekat yi, te njortu na ni crise bi saa si tembe dana jeex ci réew mi. Booba L'évidence yéen kaay daal damay xamal ne mouvement bu enseignant républicain yi day ña ngay rafetlu koppar gi nga xam ni président de la République Macky Sall teg na ko ci table bi ngir jafe-jafe teggeeku ci jàngalekat yi. May mun a bu sa xuma ak i gaayam xam le ni président de la République day du yem foofee, ndax ak comité technique bi am na ay coppiteeg joyant yoo xam ne dana am ci wàllu.
Matériel bi dana am ci wàllu koppar gi ngir nag jàngalekat yi niki noonu it ñiy jàng gis ci seenu bopp. Moo tax may mun a ki gaayam jàpp ne crise bi day daanaka léegi mu daal di dakk, di woo waa G7 ak képp kuy syndicat jàngalekat ngir ñu gën a sax ci waxtaan wi ak gouvernement gu réewum Sénégal gi nga xam ne pare na ngir def kéemtalaay kàttanam ngir ndongo yi delluwaat ci classe yi, njàng mi gën a ñoŋ ci réewum Sénégal. Boobee ca Kounkandé, ab lycée day lañ fa bëgg a taxawal boo xam ne 215 ci million lañ ca war a def. Association Bamtaare Turbine yéene kaay ne ma 30 million day la ñuy saytu niki apport booba day. 24 heures yéene kaay mag may xamal ne ASP yi day ñu ngi ci jafe-jafe gu métti. Yéene kaay bi ne ma ba tey ca SAPCO, 3 weer a ngi nii 700 ci liggéeykat jotuñu salaire. Boobu la mandat mag may xamal ne dund gi day am nañu yaqin ne léegi mu wàññeeku ci réew mi. Momar Ndaw bu asko seen ci 24 heures yéene kaay ne war nañu am ak ndaje tey jii nii ngir waxtaanee ceeb bi, diw gi, waaye itam suukar si. Source a moom waxtu woowu ma ngay woote wallu wallooy seen o ma ngay faagaagal askanuk réewum Sénégal. Facture yi daal dinay cher ba jéggi dayoo, marquage yoo xam ne teguñu ko fenn la seen ori tegal askan wi. Ndox mi nag mar day taali la, neefere lay xeeñ. Le Soleil yéene kaay ne mën na am day sommet Union africaine ak Union européenne, buñ ca jógee saafara yu bëri dina am ñeel Afrique ak dundinam. L'Observateur ne wax ji wax ji Coupe d'Afrique bi day ña ñaax sunu gaynde yi, bokk na ci influenceurs yi ku ci mel ni Mame Balla Mbow. Ci L'Observateur ne dafa mujj soppi boppam def ko supporter, lépp rek ci bëggoon ndamu gaynde yi. Ñu des daane nit ak L'Observateur, gaa yi ne bëri na ci dëj yoo xam ni Facebook la ñuy yëgee tàgg gi. Kii moom nee na gaañu papam mu ngi ko yëgee ci Facebook. Boobaak léegi jafe-jafey cardiaque la am, te loolee da koy topp giiru dundam. Ñu bàyyi xel sunu ñoñ yi feebar, bàyyi xel ni coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat. Yendu leen ak jàmm.
Jaajëf, jaajëf Mantoulaye ci bundooy, jaajëfal leen bu baax ci teelu bi la jotaay xibaar fii lanu ka ndar keppe. Laata ñu koy yëkkati, bu fekkee jàppandi na, dañu ànd ak Aba Diatta ci Trafic News.
Aba Diatta nekk fii sur 89. C'est allumé, hein, très cher.
Kati naa taxaw national day ngay am ci Bamba Fall, trajectoire am. Le Quotidien, Le Quotidien ne ma Parti socialiste la, taxawu gëm sa bopp mujjee ci Benno Bokk Yaakaar. Kii nag mooy Bamba partout. 24 heures yéene kaay ne gannaaw nitu Thiès, nitu Medina day daal dinay juddu. Lan moo ca topp nag? Nitu fan? En tout cas gëm sa bopp moom yóbbu nañ ko daanaka ci sukuraat. 24 heures yéene kaay xamal ma ni Kalidou Niass xamle na ni Bamba Fall dafa jël paaka daal di koy jëm dëgg ci digg ginnaaw Bougane Gueye Dany. Coalition ba nag jëloon ay moyens ya war jàppale Bamba Fall ngir mu am ndam ci élection locale yi. Bamba Fall nag boole mandat ba nga xam ne waa gëm sa bopp ñoo ko joxoon ak waa Médina, roñ roñeeg moom nip xorondom, jébbal ko président Macky Sall ne ko yaay buur. Yéene kaay bi ne ma Bamba Fall day li feeñ rek la la nëbbu dee ëpp fuuf. Ay conseiller Pikine yu gëm sa bopp ak itam ca diwaanu Tëngéej, ñoom it daanaka roñ roñi nañ dem ca président. Lii nag yéene kaay bi dupeeku ab yekkale politique. Le mandat xamal ma ne Bougane Gueye Dany day loo ci mënti déggit moom moo di daal dina ni jël paaka nag jam ko ci digg ginnaaw gi, te kenn defu ko kudul Bamba Fall ak i conseil yoo xam ni ñi ngi diggante Pikine ak diwaanu Tëngéej. Bamba Fall tuur na yekkuk waa Médina. L'Observateur ne Bamba Fall day def na la mu bëgg a def, bam ca nuppee xam nga lum ca tegam sama fou de ça. Critique yéene kaay daal di xamle ni Bougane Gueye Dany day ma nga taxaw fa mu taxawoon rek, fa mu taxawoon ak yaakaar ga mu amoon ci réew mi ak ñetteelu candidat Macky Sall bañ a am foofee, ma nga fa taxaw ba nuppi. Terewul nag gaa yaa ngi koy jam ca ginnaaw. Bamba Fall bàyyi na ko war ko dem ca Macky. 10 conseiller ca diwaanu Pikine war nañ ko, ay conseiller ak itam maire ca diwaanu Rufisque bëgg koo war dem ci président Macky Sall. Grand place ne laaj bi samp kay mooy ndax président Macky Sall waajul liquider Bougane Gueye, ndax gannaaw Bamba Fall, Daawur Ñaa Njaay mi nga xam ni moom la àndaloon ànd naag 10 conseiller yu gëm sa bopp dem ca Benno Bokk Yaakaar. Maire bu Rufisque Ouest Alioune Mar xam le na ni boo moytul dana bàyyeekoo gëm sa bopp dem fekk Ismaïla Madior Fall ak Seydou Diouf. Alioune Mar ne waxtaane nañu ville bu Rufisque, waaye waxuñu waxu dem ci Benno Bokk Yaakaar. Laaj bi samp kay moom moo di lan moo tax dëgg-dëgg président Macky Sall te gëtam ci gëm sa bopp. Direct News ne xanaa xamu leen ni moom président Macky Sall day la waykat wane woon bu ma wiisee damay jam. Moom Macky Sall mi ngi jam te boo moytul du rate Bougane. En tout cas président Macky Sall guuxal na ko mer goo xam ne daanaka dogot dogotee ak coalition dong la ci jublu. Bamba Fall moom ca Médina ba nga xam ni Benno Bokk Yaakaar dañ ko fa bëggoon génnee daxe ko fa, foofee la daal dina leen ñëw leen yéenay sama waay ànd ak ñoom. Président Macky Sall def ko fa ab ministre conseiller moom Bamba Fall. Direct News ne ma ba tey jëfu Bamba Fall gii tax na ba ay militant ca Médina day xamatuñu lu ñuy wax, gàccee ngi leen di bëgg faat Ak yaakaar gu yànkeeku. Yéene kaay bi ne ma moo tax Bougane war a xam ni président Macky Sall dëgg-dëgg su bëggee dafay foqati du tàggoo. Tribune ne ko président Macky Sall it war na am ay njàngale yoo xam ne war na ko am ci élection locale yi ak yeneen élection yoo xam ne am na ci réew mi, ndax itam képp koo xam ni ab transhumant nga, askan wi joxoon la sag mandat, nga dem jébbal mandat ba président Macky Sall, bu élection ñëwaatee gaaye sanctionné nan la. Yéene kaayub dee média bi ne ma président Macky Sall laataa muy jël Bamba Fall waroon naa laaj Idrissa Seck ak ñamu àndal. Moom président Macky Sall laataa muy jël Bamba Fall waroon naa laaj Moussa Sy ak ñamu àndal. Moom président Macky Sall laataa mu doon négocier ak Bamba Fall di ko def ministre conseiller waroon naa laaj Banda Diop, waroon naa laaj ay mudda ak ñeneen ñoo xam ne daanaka jëloon nañ seenu mandat roñ-roñ yi ak moom dem ci président Macky Sall, askan wi ne leen bëggatuñ leen ndax lañ leen joxoon da ngeen ko jox kañ bëggul. Macky nag tribune ne ma jébbal neexal gu duun Bamba Fall, fàtte nag ña nga xam ne ñoo ko jàppale woon ca ba muy metti. Macky Sall wor ay ñoñam, Bamba Fall it wor ay ñoñam, ndax Medina tey tribune ne ma Macky Sall mi Bamba Fall jox mandat bi day wotee luñ ko. Yéen kaay bi dee média bi ne ma loo ci mënti dégg war gi daal sakkan na lool, ndax ca Pikine Daawur ñaa Njaay ci boppam moo dem détourner ay conseil yu gëm sa bopp. Las yéen kaay ne ma élection yii yu législative yee gën a dàq yëpp ña ngi koy waajal nag, ndax nag révision exceptionnelle bi yéen kaay bi ne ma dina am 7 fan ci weeru mars. L'évidence yéen kaay ne ma ca gent kaay arrondissement bu Paoskoto foofu day maire bu yees ba moo moytul nguuram du yàgg, ndax dañoo gis ne ab casier judiciaire la am. Vox Populi daal damay xamal ne njàng meeg njàngale mi day mi ngi ci crise, waaye nag inspecteur d'académie bu Guédiawaye ma ngay xamal ne tiitaange daal jamono ji waraguñu gànna seen ne ñoom techniciens yi am nañu xarañteef daal di dabu lépp loo xam ne ndongo yi jot nañ koo ñàkk, ndax jamono ji nga xam ne grève yi ñi ngi am ñi ngi nag soobu ci situation boo xam ni même bu grève bi continuer njàngale mi daañu xool nes ko daboo. Sud Quotidien ne ma société civile bi day ma ngay àddu ci coow li nga xam ne am na diggante gouvernement ak syndicat jàngalekat yi. Ñoom société civile nag xamal ñaari parti ne yi ndongo yi dañoo war a jàng tey dañoo war def kéemtalaay kattan ba njàng mi wéy ci réew mi. Source aane ma Mamadou Talla mi nga xam ne day moo yor njàng meeg njàngale mi daal dinay àddu ci crise bi, xam leen ni dibéer gii war nañu dajeeg jàngalekat yi te boo moytuwul ab déggoo dina am ci seenu biir. L'As Quotidien ne buñ paree ci njàng meeg njàngale mi nañu wax ci dunduk askan wi ak jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund. Entreprise yu bëri ci réew mi ñu ngi sukuraat ci réew mii, xiif lekk nekk fi doom bu góor, jafe-jafe yi am ci biir kër yi ci diggante facture waaye tam lu ñu dundee. Le Soleil yéene kaay ne président de la République ak nguuram ñaar day taxaw ci seenu kanam, benn bi mooy teggi taxi yi, waaye beneen option bi mooy subventionné njëkk yi. Dakar Times ne booba day ci diggante Afrique ak France ña ngay négocier. L'Observateur ne moo ne day diggante Mali ak Sénégal boo moytul day juboo léegi mu am ca, ndax Macky Sall ak Assimi Goïta wax nañu ci téléphone. Libération yéene kaay ne ma mënoo daaneel te waxoo ñaawteef gi nga xam ne fekk nan waa ji ñu def ko ko ca wotoom ca Cambérène. Ndongo Gay lay wuyoo, ab bijoutier la, loxo yi la ñu jël takk ca gannaaw, jël tànk yi daal di takk sol cib saaku faat. Yéene kaay bi ne ma 15 ci weeru février la réeroon ak tey, te ndongo mii dañoo jël ay mbir yoo xam ne nuroo na paaka daanaka jamate ko ci yaram bi yépp, daal di dem ba ci siège ci ginnaaw ci wotoom tëral ko fa ndànk. Yéene kaay bi ne ma waa ji sant Caam te mu yore loon ko xaalis mi ngi ci loxol yoon, ndax moo mujj wax ak moom. Lu ci mënti am bu leen fàtte ni ndongo Gay mi ngi bàyyi ci ginnaaw njaboot goo xam ni moo leen yoroon, bàyyi ci ginnaaw it ab doom di tuutànk, bàyyi ci ginnaaw it soxna soo xam ne dafa wannu lor. Lu ci mënti am bu leen fàtte ni coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat. Yendu leen ak jàmm mbokk.
Jaajëf Mantulaay ci bundooy, jaajëfal leen bu baax ci teelu bi la jotaay xibaar fii la nu kaa ndar keppe. Yacine dañuy wàcc waa si tali bi.
Dikkatina li xale yi naan mi ngi bëgg a ñaaw moche loolee de moo am diggante président Bougane Gueye Dany ak président Macky Sall. Tribune yéene kaay ne ma lan moo waral président Bougane mii di tiital président Macky Sall. En tout cas mayu ko jàmm, mayu ko salaam. Ba mu duggee ci politique laata présidentielle yu 2019 yi ak tey, moom mouvement bii di gëm sa bopp ak ka ko yore daanaka jàmm baretuñ ko ci réew mi. Ba ca njëkk mooy présidentielle yi, moom Macky Sall moom daf ne ko Bougane Gueye Dany yow doo bokk, ñu kale ko. Ñu bokk ci élection yu njëkk muy élection locale yi ñu génn, te kat dàqal nañ leen loo xam ne jege na 92 ci ay liste, terewul bokk nañ ci élection yooyee am ca ak ndam, ndax seen ndam lii yéene kaay bi ne ma ëpp na ba Macky Sall njëkkoon bokk 2009 ak partiem, waaye jafe-jafe yi neen la ñuy dund ñoom waa coalition gëm sa bopp. Bamba Fall ma nga xam ne wóolu woon nañ ko jël na seenu mandat ak seeni conseiller jébbal président Macky Sall. Daawur Ñaa Njaay ma nga xam ne jiitaloon nañ ko ca Pikine jël seeni conseiller complot ak ñoom jébbal Timbo. Yéene kaay bi ne ma loxol Macky Sall jógu ca de. L'évidence ne ma Bougane day exploit bi mu am ci élection locale yi tax na nag dëgg dëgg dugg na ci réalité politique. Ña ngi koy.
Galgal ak di ko njàmbaas. Las yéene kaay ne ma moom Bougane day xamle na ni résistance rek taxaw fipp ci fitna yi nga xam ne Macky Sall mi ngi ko koy teg ngir bëgg a seyal mouvement bi, naxasaayal ko. Tribune ne ma en tout cas transhumance bi, Bamba Fall day njëkkeewu ko te yaakaaruma mu mujjee ko. Idrissa Seck gisoon nañ ko fi, Modou Diagne Fada ak Balde, Moussa Sy bu Parcelles ak ñeneen ñoo xam ne ci liste transhumance yi lañ bokk. L'Observateur ne ma Macky Sall day ci transhumance gi nga xam ne teg na ci loxoom ñaar mënees na koo technique yi laaj, ndax Macky Sall mii ab nappkat la bu aay lool, waaye tam koo xam ne buy politique seetu ci lenn na am la mu bëgg rek. Yéene kaayu Futur Média bi ne ma amagu ca ndam de transhumance bi, wala bu ko ci amit bareegul. Expérience yi mu am ci Idrissa Seck, am ko ci Banda Diop, am ko ci Moussa Sy te neexul lool, ndax daf leen xëcc andi ci ñoom, terewul askan wane ko ña nga xëcc andi ci yow, taxul ñu woteel la. Mel ni sax ku sanctionné président Macky Sall foofee ñooñee nga xam ne ay transhumant lañ, dañoo mujj ñàkk seenu gox. Ñenn ñi nag bii mooy guléet ñuy ñàkk. Terewul yéene kaay bi ne ma président day jëli na Bamba Fall. 24 heures ne président dafa mel ni nag yore ca gël guy ci lépp luy xew ci réew mi. Lii nag daf koo def aku yitte, moo taxit ma ngay saax-saaxee moomenu askan wi ngir yokk doole. 24 heures ne ma président dolli cere yokku ñeex daanaka mooy yitteem, ndax Bamba Fall keroog ba ñu ko laajee dafa xamle ni dama waatal président Macky Sall ne ko soo ma jàppalee ngir ma suqali Médina, dinaa def lépp loo xam ne bëgg nga ko ci man. Yéene kaay bi dama kon kay président Macky Sall dafa jël sunu moomeel di ci waxaale ak gaa yi di suñu alal, naa leen defal lii ngeen ñëw ci man. Waaye tam ñi nga xam ne ñoo yor maire yi des na andik laaj ci ñoom, mbaa du dañoo jël maire yooyee di ko waxaale ñoom it, sàkku ko nag ba am ko, def ko arme goo xam ne dañ ciy tiital président Macky Sall ak di ko xoqatal ngir mu jébbal leen ay neexal. Direct News ne maire yëpp day bendu ci maire bu Touba, gaa yi jëfee nañu ndigal Abdou Lahad Ka moo fa toogaat. Jaroon nay élection am déet? Loolee la Direct News samp ni ki laaj ni ki tey. Source aane ma foofee ca Géejawaay, conseil municipal bi day daañu ko fa taxawal tey, waaye nag xeexoo bu miti moom moo am. Yewwi Askan Wi am nañ ci 39 ci conseiller, 37 waa nitu Benno Bokk Yaakaar yi am ko. Ahmed Aïdara ki gaayam bi nga xam ne moo jiite mairie ba ña ngay def seen kéemtalaay kattan ngir yokk seeni conseiller, mën na it ami dogal ca boobule mairie, waaye Benno Bokk Yaakaar ña nga yor seeni malet de. Kuy ëppale conseiller tey daañu ko xam ca Géejawaay. Critique yéene kaay ne ma tey ji it Soham Wardini ak Barthélémy Dias daanu weccoo ay lenge, waaye weccoo goo xam ne du neex ci xol, rawatina gu Soham bi nga xam ne dafa jàpp ne dañu koo war ci biir Taxawu Sénégal. Le mandat ne booba day Macky Sall bopp baa ngay rëj-rëji, président mi ngi ci guddi gu bër setagul ndax jafe-jafe yu bari ci réew mi rek. ASP ña ngay doxub ñaxtu. Critique yéene kaay ne ma 30 ci ASP day yóbbu nañ leen ci kanamu procureur foofee ci diwaanu Kolda. Le mandat ne ma gannaaw ASP yi, jàngalekat yi ñu ngi ci grève goo xam ne jeexagul. Ànd sàmm jikko yi nag war a amal ab doxub ñaxtu ngir aaye fi ngóor jigéen ci réew mi. Tribune ne ma ci wérgu yaram, waa ànd gësëm ñoom it daal dinañuy déposé après avis, soo moytuwul daañu amal grève te du yàgg dara. Réew mi ko dajee ne Macky Sall day yitteem jamono ji moom moo di nag falu premier ministre, waaye am na galgal gu nekk ca biir. Sud Quotidien ne ma Macky Sall bëgg naa fal ab premier ministre, waaye jafe-jafe ya muy jànkonteel mooy kan la koy fal, waaye tam équipe ba muy àndal, ndax Macky Sall nag jamono ji am nay enjeu yoo xam ni ma ngi koy xaar ci wàllu jafe-jafe askan wi, waaye tam ci wàllu xëy meeg yeneen. Te Macky Sall neexul ba neexul, suy fal bëgg na askan wi suqaleeku, waaye tam ci wàllu électeur bëgg na ci côté mu yokku ci it ku koy wuutu. Foofee it ma ngi cay xalaat lool moom président Macky Sall. En tout cas Dakar Times mi ngi may xamal ne daal dinay gata jàngalekat yi moom président Macky Sall neexal na leen ba maar day taxali ngir ñu bàyyi grève bi. Le Soleil yéen kaay ne waxtu woowu day suñuy doom la ca ëpp ña nga ca l'école privée ya, ndax nag mooy saafara jafe-jafe yi nga xam ne njàng meeg njàngale mi mi ngi koy dund ci réew mi, wala it ay naxee mbaay la ñoom l'école privée yooyee. Le Soleil yéen kaay tey dafa xëy samp ci laaj. Le Quotidien, Le Quotidien ne ñoom jàngalekat yi day seen biir sax dañoo jubootut faf. G5, G2 ak G7, ku nekk dem na sag boor ngir ñaxtul sa bopp. Le Quotidien, Le Quotidien ba tey ne ma Balla Moussa Dafe day ma ngay artu Salif Sadio, xamle na ni du moom moo war a wax ci turu Casamance. Libération ne ma ñaar ci coow ngii de fay ko du yomb, muy xale ba nga xam ne du dégg te mënta wax, te amoon 16 at, ñu wéyale ko bésu finalu Coupe d'Afrique ba te jubilé ba la ko juróom-ñett ci xale yu góor jàpp yóbbu ci ginnaaw almeer ak bâtiment, wéyale ko ba bëccëg gi lañ ko daal di sànni ko deretam. Ñan ca jàppoon juróom-ñaar dañ leen bàyyi ndax ne ñu amuñu ay preuve nañoo violé xale bi. Libération ne ma Basiru Thiam it mi ngi ci guddi gu bët setagul, ndax takk der dañoo njort ne moom moo rey Ndongo Gueye mii ñu fekkoon ci wotoom ca Cambérène. Autopsie bi nag xam ne ni Ndongo dañu koo jamate laataa ñu koo fatt mu jaare fa ñàkk bakkanam. La dugal Basiru nag moom moo di téléphone am ban ko xoolee fanu sànni téléphone Ndongo Gueye ca Mali bu borne na fa, ca Cambérène fa néew Ndongo Gueye feeñee ca wotoom it borne na fa, te moom ba ko enquêteurs yi laajee dafa ne waxtu woowu ma nga doon nelaw. L'Observateur ne bu leen fàtte nit coronavirus bii gis nañ ni mi ngi wàññeeku bu baax ci réew mi, juróom ci diiwaan dong la nekk saa si tembe, ñu yokk matukaay yi ndax mu abal nu yendu leen ak jàmm.
Merci beaucoup Mantoulaye Thioub Ndoye ci revue de presse bi. Di ngeen ko am si kanam ci 13h incha Allah ak El Hadji Mansour Diop. Aywa, fii la ñuy ndar kippe suñu bloc d'information la matinale. Dinañ dellu si suba, mais en attendant suñu programme dina wéyandi sur les chaînes leaders. On vous remercie encore.
Dikkati naa ku yàpp bopp te day laalal sakaan. Loolee dafa mel ni nag président Macky Sall xamagu ko. Tribune yéene kaay ne moo ne day bu bëggee réer moom président Macky Sall mën na laaj Abdoulaye Wade ci jaar-jaaram, ndax fii muy jaar teg fi tànkam lii daanaka moo sànkoon président Abdoulaye Wade. Jël ku ko neex taf yëngal teg ci wetam, ñu mel ni ñuy séddoo alaluk askan wi sunu moomeel. Jël na fi ñu bari ñoo xam ne ay transhumants lañu, andi luñ ko dara lu dul rëppal nguuram gii mu daal di daanu yegg teer. Moom Abdoulaye Wade, tànk yii président Macky Sall jógtee loolee la jógtee woon, taf yëngal woo ko ko neex. Jàpp ne nag transhumants yi mën nañoo andi coppite ci bëgg-bëgg gi nga xam ne moo nekk ci xoluk askan wi. Dee dem maaka soppi na tur waaye soppiwul jikko, waaye andi ab transhumant it mën na la yokkal benn nit, waaye ndax dina tax sénégalais yi am bëgg-bëgg ak yaakaar ci yow? Déet. Le Soleil yéene kaay ne en tout cas élection locale yi moom jàll na. Bunt bi ak gëm sa bopp gaa yaa ngi leen di wan gannaaw ndànk-ndànk. Tribune ne ma Daawur Ñaa Njaay mi nga xam ne dafa tuumaloon gëm sa bopp ak Bougane Gueye ne ñoom ñoo ko woo ne ko mën na négocier ak waa Benno Bokk Yaakaar. Abdou Samad Diouf, candidat bu gëm sa bopp ci jàmm gën si Kap Mbaaw, daal dina koy weddi. Xamle na ni Daawur Ñaa Njaay yàgg na teg plan bi ngir wor Bougane Gueye Dany ak waa gëm sa bopp, te plan ba sax ca wor la daal di mujjee. Tribune ne ma Ahmed Aïdara day daal dinañ koy samp ci Géejawaay, am ay wor yu ca juddu. Élection bu bureau municipal bi mujj nañ koo dàq ba jëmmi jamono. Vox Populi ne Ahmed Aïdara day démb tegam nga ci violence la daal di mujjee. Ahmed nag daal di mel ni kuy jëfee jëfu gaynde, daal di nag gësam Aliou Sall, menacé Racine Talla, daal di nag joxoñ préfet bi ne ko atel dëgg bu yëf yi sottee. Vox Populi xamal ma ne Malick Gakou day mooy doon maire honoraire bu Géejawaay. L'évidence yéene kaay ne ma ñeenti dëgg day la Ahmed Aïdara jébbal Aliou Sall ak ñamu àndal ci na càcc gi nga xam ne ña ngi ko fas yéene amal foofee ca Géejawaay. Source a ne ma tey laa lay xamal nag lan moo waral blocage ba ca Géejawaay. Ahmed Aïdara ak waa Yewwi Askan Wi ñoo ëppale woon ay conseillers. Ñu dem ba ca biir nag waa Yeewi njort ne am nay conseil yoo xam ne ëpp nañ leen, ndax ba ñu wotee premier adjoint bi benn noo dafa raw Yeewi. Xasante gaak saagante gaak wax lu ñaaw daal di dekki ca Géejawaay. Ñaari parti yi nag daal di toog ca salle ba ba minuit, kenn bëggul dem bàyyi sa morom mu déroulé. En tout cas la am ci Géejawaay démb ñaaw na. Direct News ne ma Aliou Sall ci boppam moo bëgg a fayu ci Ahmed Aïdara. Yëkkati bi ko Ahmed yëkkati ba biir weex rëppatal ci suuf, loolee la bëgg a fayu. Ahmed Aïdara ne leen duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Ab hold up càcc ci wàllu élection la ñu bëgg a neemeeku ci Géejawaay, bëgg ñoo jaay doole, jënd ay conseillers, jël élection ba taf yëngal yóbbu ci seenu wet. Direct News ne attention de, xeexu Géejawaay gi day baye boo ngeen xam ne day doog a door. Booba Barthélémy Dias moom nguufaan na Ndakaaru, jël Khalifa Ababacar Sall def ko maire honoraire. Sud Quotidien moo ma ko xamal. Barthélémy Dias daal di jiitu jiital suusu a xamal ma ne 8 ci 18 adjoint au maire yi Khalifa Ababacar Sall daf koo raatale. La ca des nag ci séddoo ga diggante Pastef PUR ak Grand Parti ñoo ko daal di jël. Barti ne man day pare naa ngir liggéey ak institution yu nguur yi, waaye nag du ma nangu benn yoon ñu jéem a xeex benn maire ci réew mi. Beneenu xeex ci élection locale yi. 24 heures yéene kaay ne ma moom moo di conseil départemental ba ca diwaanu Kaolack. Tey jii day buñ ca waxul diwaanu Kaolack dina tàng jër, ndax nag Ahmed Youssouf Bengelloune moom mi nga xam ne nee ñu moo am ndam la, Pape Mademba bi tey dafa dugalu recours. Moo taxit coalition ànd nawle ak ànd liggéey fas nañu yéene amal doxub ñaxtu ni ki tey ci ngoon foofee ci diwaanu Kaolack. Le mandat ne ma waxtu wa ñuy installé maire yi, ku ci nekk di déroulé ngir xam sa programme. Masali moom ma ngay dal ci kaw Ousmane Sonko, Khalifa Ababacar Sall, Barthélémy Dias ak Karim Meïssa Wade. Masali ne Ousmane Sonko ma ni woon du liggéey ak nguur, dem na nekki maire war a bokk liggéey bi ak nguur. Loolee waroo lool ak i kàddoom. Khalifa Ababacar Sall ñu def ko ak maire honoraire. Mamadou Lamine Massaly ne la waroon kay Khalifa Ababacar Sall jamono ji mooy mu jébbal ñu la mu jëlee woon ci caisse d'avance bi te muy alalu askan wi. Karim Meïssa Wade ak Barthélémy Dias, Massaly ne dañoo war a wuy ji yoon, ndax Karim moom koppar googee ñu koy jiiñ état bi da ko soxla ngir mën ci suqali askan wi. Réew mi ko di jéene waxtu woowu day moom Ousmane Sonko ma ngay liggéey, te xamle na ni fii ak ayu bés bii ñu jëm dana déclarer nag patrimoine di am amam of nag, te képp koo xam ni ab sénégalais nga bëgg ko mën ngaa xam am amu Ousmane Sonko. Libération yéene kaay ne ma yemu ca de, Ousmane Sonko day naka lañ ko tabb maire bu Ziguinchor mu tàmbalee liggéey ba. Xamal na conseillers municipaux yi nga xam ne bëggub nguur dong moo leen fi andi, duma leen may dara, liggéey rek ngir Ziguinchor. Yamu ca moom Ousmane Sonko day dafa jël tali yi nga xam ne dañ ko duppe woon tubaab ya ci Ziguinchor mu andil ko waa Afrique. Laas yéene kaay xamal ma ne Aminata Touré day ma ngay waxi dëggam ci élection locale yi, waaye itam législative yi nga xam ni fa lañ jëm. Ci njàng meeg njàngale moomee, Tribune yéene kaay xamal ma ne Mbaye Sarr, secrétaire général bu SADEF, xamle na ni ndaje bi ñu war a amal ak gouvernement gi niki ëllëg, su dee déggoo amu ci, njàng meeg njàngale mi dina gën a suuxandi ci réewum Sénégal.
Sénégal te boo moytul sax njàng nag moo dul amati. Libération ne ma ba tey ci Ndongo Gueye gi nga xam ne dañ ko fekk ñu faat ko ci wotoom ca Cambérène. Basiiru Caam day saa yu xëyee di gën a dugg, fekk nañu deretu nit ca këram. Bañ ko laajee dafa ne bu xar la. Enquêteurs yi defi test, gis ni deret ji deretu nit a. L'Observateur ne tey laa lay nettali nag naka la coow li demee gannaaw ba nga xam ne enquêteurs yi léegi ñu boucler seen enquête. Moom Ndongo Gueye mii dafa demoon kër Basiiru Caam ngir fayee ko 6 million. Gannaaw ba mu duggee ci kër gi ci la coowoo dox diggante ñoom ñaar ba jàppante am ca. Mu jël ab gaz daal di koy pompe Ndongo. Gannaaw bi la ko xoj ba Ndongo daal di faat. Mu daal di xotti njegenaayam, jël coton ba nekkoon ci biir, sànc bakkan ya ngir bañ deret ja tuuru. Jëlub darab ca néegam, muur Ndongo teg ca biir néeg ba, jaare fa dem marché Caaroy jëndi ay sac plastique ngir mën caa dugal néew ba. Ci yoon ba la sànnee téléphone portable Ndongo yi ca Malibu. Gannaaw bi guddi la ñëw jël néew ya dugal ca sac ba. Wotob Ndongo ba gaare woon ca buntu kër ga, mu ñuux ca néew ba. Dawalam baaxul, mu tàmbalee dawal woto ba. Ca dawal ga yegg si ba Cambérène, te la fëlee ab woto boo xam ne dafa doon xaar client gum doon yóbbu aéroport international Blaise Diagne. Daxante ba mujjee borom oto ba mu fël daal di koy dab. Moom Basiiru Caam mii daal di fay bàyyi caabi woto ba, wubbi woto ba daal di daw. Borom woto ba rocci caabi ja yóbbu ak batterie woto ba, te xamul ne néewang ca biir woto ba. Ba néew ba feeñee ca la dem police defub déclaration, xamal nag police ka mu gis kan la. Te ban ko saytoo Basiiru Caam lay nuróol, te la mu soloon di yërëb capuche ba fekk nañ ko ca kër Basiiru Caam. Fekk nañ fay darab boo xam ne fees na dell ak deret ak njegenaay ba nga xam ne ca la dagg génnee fa coton ba. Takk der yi dem nañ ba gis sax jaaykat bi nga xam ne moo ko jaay sac plastique ba. Waaye terewul ba tey Bas Caam day ma ngay wéy di xamle ni taxewul, laalewul te yëgul faatu Ndongo Gueye mii. Bu leen fàtte ni coronavirus it mi ngi ci réew mi te day faat. Yendu leen ak jàmm.
Jaajëf Mantoulaye ci bundooy, jaajëfal leen bu baax ci teelu bi la jotaay xibaar. Yàpp bi nañu wàcc si tali.
Nañu wàcc tali.
Tey man la.